Sport 221, the best sport channel. Daleen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Léegi leer na, Liverpool gagné na li nga xamante ni moo di English Premier League bi gannaaw 30 at yi nga xamante ni toogoon nañ ko di xaar. Tey jii doomu Sénégal bi di Sadio Mané ak Liverpool gagné nañu li nga xamante ni moo di championnat d'Angleterre. Lii nag mu ngi xew ni ki démb ci jongante gi nga xamante ni doxoon na diggante Chelsea Football Club ak Manchester City, te jongante gi mujjee jeexee ci 2 bal ci 1. Ñii di Chelsea Football Club ñoo door ñi nga xamante ne ñoo di Citizens yi 2 bal ci 1. Bu tax ba ñi nga xamante ne ñoo di Liverpool gagné na championnat bi ci 23 points d'avance yi nga xamante ni moom la jiitoo deuxième bi di Manchester City. Kon muy wane ne rek sept journée yi des, ñii di Manchester City mënatuñoo dab ñi nga xamante ne ñoo di Red Sea. Liverpool am lu toll ci 86 points ci kanamu ñi nga xamante ne ñoo di Manchester City, am lu toll ci 63 points, 23 points dox na seen diggante. Kon ñii di waa Liverpool gagné nañu seen 19e titre bi nga xamante ni 30 at ñu ngi koy ut. 30 at ñii di waa Liverpool topp di daw ci ginnaaw li nga xamante ne moo di titre championnat bu Angleterre. Tey jii gagné nañu ko ak doomu Sénégal bii di Sadio Mané. Loolu sax tax ba ki nga xamante ne moo di Sadio Mané gën a jege li nga xamante ni moo di gagné titre meilleur joueur de la saison ci English Premier League bi, gannaaw bi nga xamante ne dugal na lu toll ci 15 bi ak 9 passes décisives ak équipe am bii di Liverpool. Sadio Mané nekk premier sénégalais bi nga xamante ni gagné na titre bii di championnat d'Angleterre gannaaw bi mu gagné li nga xamante ne moo di Ligue des champions bi ni ki daaw ci waxtu wi. Gannaaw 14 ans yi nga xamante ne Liverpool toogoon na ko di xaar, Sadio Mané gagnal na leen li nga xamante ne moo di Ligue des champions bi ni ki daaw ci waxtu wi. Gannaaw 30 at yi nga xamante ni itam ñii di waa Liverpool ñu ngi ko topp di daw ci 19e titre bi nga xamante ne ñu ngi ko doon ut, Sadio Mané gagné na ko ak ñii di waa Liverpool. Kii di Riyad Mahrez nekk international algérien, moom ci moom nee na ki nga xamante ni moo di Sadio Mané moo war a nekk meilleur joueur de la saison ni ki ren ji. Moom nee na yàgg na siifur ki nga xamante ni moo di Sadio Mané depuis mu nekk foofu ci Southampton. Nee na Sadio Mané bi muy nekk foofu ci Southampton daan na dugal ay but comme ni ko Mohamed Salah di dugalee, waaye gis na ne daal at yi dafa yokk bu baax a baax ci kanamu camp yi, ndax nee na Sadio Mané nu ko neex lay dugalee ay but ci jamono yile. Moom daal jàpp na ne ren ji amul kenn ko gën a mérité jël li nga xamante ni mooy meilleur joueur de la saison que Sadio Mané. Riyad Mahrez. Ci fàttali, doomu Sénégal bi di Sadio Mané mooy ballon d'or africain ci jamono yi ñuy waxee ak yéen, nekkoon quatrième ci classement mondial ci ballon d'or bi ñu wane ginnaaw, nekkoon quatrième ci kanam ki nga xamante ni moo di Mohamed Salah nekkoon ci cinquième place bi, Riyad Mahrez nekkoon ci 10e place bi. Sadio Mané joué na ak Liverpool lu toll ci 162 ci ay match, 162 jongante moom Sadio Mané joué na ko ak ñii di waa Liverpool, dugal fa lu toll ci 78 ci ay buts. Sadio Mané champion d'Angleterre, Sadio Mané champion d'Europe, Sadio Mané ballon d'or africain. Lii xeeñ Sadio Mané meilleur joueur de la saison. Bonne chance gaynde. Mbokk yi, loolu la leen amaloon tey ci actualité des Lions. Mën ngeen bàyyi seen i commentaire te ngeen like li nga xamante ni moo di vidéo yi, te bu leen fàtte li nga xamante ne moo di abonné bi, ngeen subscribe ci chaîne bi di Sport 221, the best sport channel. Ñu leen di tàggu fi ba beneen yoon, jàmm ak jàmm.